Kon mu ne ki nga xamee ne mooy aji dem ji di néew bi, saa suñ ko jullee ba am ñu dellu ci ay ñoñam, danaan: yéen samay mbokk, bu leen dellu, xaar leen ba ñu suul ma. Nee na buñ ko tegee ci kaw bàmmeel bi, danaan: yéen samay mbokk, xam naa ne léegi ngeen bàyyi ma ci biir sama bàmmeel, ma wéet lool, waaye nag bu leen ma bàyyee ñaanal, maanaam bu leen ma fàtte ci ñaanal. Nee na buñ ko suulee ba noppi, danaan: yéen sama ñoñ, mboolem sama alal ji bàyyi naa ko ci yéen, bu leen ma fàtte ci ñaan ak sarax. Fi mu ne day xaajawoo naa ko lool, te xamal naa leen alquran ak i teggiin. Nee na lii am nettali la. Abu Xulaabata mas naa gént armeel boo xam ne bàmmeel ya daa xar, mboolem ña nekkoon ci biir génn toog ci kaw, ku ci nekk teg ci sa kanam ndabul leer. Nee na mu gis ko xam ne dara nekkul ci kanamam, mu laaj ko ne ko lan moo ko waral? Mu ne ko ñii ngay gis dey, seeni doom ak seeni xarit ñoo leen di ñaanal, di leen sarxeel. Leer gii ngay gis mooy li ñu leen di yónnee. Man day am naa doom ju baax, waaye duma ñaanal, duma sarxeel, moo tax amuma genn leer, te am naa gàcce lool ci samay dëkkandoo. Nee na ñu mu yew dem ca doom ja nettali ko li mu gént. Doom ji ne ko tuub naa ci sa kanam te dootuma ko def mukk. Bis boobu la tàmbali di ñaanal waajuram ginnaaw julli gu nekk, di ko sarxeel. Ginnaaw lii itam Abu Xulaabata géntaan na lu mel na lam géntoon, gis baayam bàmmeel ba leer lool, bëgg na leer jant bi, leer gu ëpp leeru ñamu nekkal. Nee na mu naan ko yow Abu Xulaabata, yal na la Yàlla fay aw yiw ci sa wax jooju, man day mucc naa ci sawara ak gàcce gama amoon ci samay doom. Mu nekk itam lu am solo loo xam ne kon dana jaadu ci ku am way dawlu nga di ko fàttaliku, di ko ñaanal ak di ko sarxeel. Neen liit ab dog la ci génnug ruux. Nee nañu ab jaam bu ak ruuxam tolloo ci waaj a génn, aw lamiñam doot mën a wax. Su ko defee lu mat ñeenti malaaka daa di agsi. Kii ne ko asalaamu aleyka, man mii la Yàlla tabaaraka wa taala dénkoon sa wërsëg, wër naa suuf sépp penk ak sow, gisuma ci sa wërsëg lu tol na benn tibb. Keneen ne ko asalaamu aleyka, man mii la Yàlla tabaaraka wa taala dénkoon sag naan, wër naa suuf sépp penk ak sow, gisuma ci sam ndox lu tol ne ak toq goo war a naanati. Keneen ne ko asalaamu aleyka, man mii la Yàlla tabaaraka wa taala dénkoon say noyyi, wër naa suuf sépp penk ak sow, gisuma ci say noy gi lu tol ne genn nokki goo war a nokkeeti. Keneen nekk asalaamu aleyka, man mii la Yàlla tabaaraka wa taala dénkoon sab dig, wër naa suuf sépp penku ak sow, gisuma ci sa dund lu toll ne wenn waxtu. Nee na nag ñaari malaaka yu tedd yi bind jëf yi daa di agsi, ki nekk ci wetuk ndeyjooram, ki nekk ci wetuk càmmooyam. Malaaka mi nekk ci wetuk ndeyjooram ne ko man mii de la Yàlla tabaaraka wa taala dénkoon say jëf yu yiw. Malaaka mi nekk ci wetuk càmmooyam ne ko man mii la Yàlla tabaaraka wa taala dénkoon say ñaawteef. Malaakam yiw mi daa di génne kayit wu weex tàll di ko ko wan, naan ko xoolal, muy xool di bég. Malaakam ñaawteef yi génne kayit wu ñuul kukk di ko ko wan ay ñaawteefam, naan ko xoolal, muy xool aw ñaqam di siit, muy xool ci wetu ndeyjoor ak càmmooñ ngir ragal li ñu bind ci aw kayitam. Nee na ñu door a dem ñoom ñaari malayka yooyu. Nee na bu ñu demee nag am na meneen malaaka muy dugg, te mooy malakatul mawti mi war a jël roox gi. Nee na ñu malakatul mawti bu dukkee ngir rocci ak roox ci jaam bi nga xamee ne moo tawat, malaaka yi yërmande yi dañuy nekk ci wetu ndeyjooram, malaaka yi mbugal yi nekk ci wetu càmmooyam. Am na ñoo xam ne dañuy xëcc bu baax seenu roox, am na ñoo xam ne dañuy rocc seenu roox ndànk.
Am na nag ñu leen di gën a am ak ndànkal. Su ko defee ruu gi bu dikkee ba agsi ci baat bi, malakatul mawti téye ko. Bu fekkee daa bokk ci ñi texe, dañ koy woo ci malaaka yi yërmande yi. Bu bokkee ci ñi texe di, dañ koy woo ci malaaka yi mbugal yi. Ñu daal di yóbbu ak ruuxam ba fa borom mbindeef yi subhaanahu wa taala. Nee na bu fekkee daa bokk ci ñuñ texe, suñ borom tabaaraka wa taala danaan delloo leen ko ca këram ba mu gis aw yaramam. Su ko defee malaayka yi daal di wàccaat andi ruu gi teg ko ci digg këram, muy gis ñiy jëf ak ñi dul jëf ngir moom, waaye du mën a wax. Nee na bu luy jàllee ñi nettali nag am nañu ak wuute ci loolu, ndax ruu gi day dellu wala déet. Am na ñu wax ni ruu gi day dellu ca yaram wa ca biir bàmmeelam, mu mel na mu meloon ci àdduna, ñu door koo laaj. Am na ñu wax ne ruu gi rek la ñuy laaj, waaye diisul laaj yaram wi. Am na ñu wax ne ruu gi day dugg ci biir yaram wi ba ci dënn bi. Am na ñu wax ne ruu gi day nekk ci diggante càngaay li ak yaram wi. Loolu mooy li nga xam ne moom la Al Azhari yu wax ci Sajaratul Yaqin. Am na ku wax ne nag képp ko bëgg a mujj ci mbugalum bàmmeel nay taqoog ñeent tey moytu ñeent. Ñeent yi muy taqoo ñooy julli juróom ak sàkk sarax ak jàng alquran ak sabbal Yàlla tabaaraka wa taala lu bëri, ndax yii dañuy leeral ab bàmmeel. Ñeent yi muy moytu ñooy fen ak wor ak rambaaj ak taqal am gaanuwaay, te mooy am saw ci aw yaramam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñàkk a setlu ci ab gaanuwaay dana waral mbugalum bàmmeel, waliyaasu billah. Lii tam ay njëriñ la yuy musle ci taxawaayu ëllëg. At-Tamamiyu wax na ci kitaabu Nuurayni ne di jàng suratul Majiid dana musle ci sukaraatu dee. Bokk na ci musle ci mbugalum bàmmeel di bëril sàbbaal Yàlla tabaaraka wa taala ak jàng alquran ci am njàpp ak sarxe ak julli juróom. Yii dañuy leeral bàmmeel di ko yaatal ba fa bët yem. Nee nañu boo tibbee ci suufus bàmmeel ci sab loxo jàng inna ansalnaahu juróom-ñaari yoon sotti ko ca, kenn du ko mbugal moom borom bàmmeel bi. Bokk na ci li waral mbugalum bàmmeel ñàkk setlu ci ab gaanuwaay ak di fen ak wor ak ràmbaaj. Képp ku bàyyi yii sa bàmmeel ab dër lay doon ci dëri àjjana yi, te sa bàmmeel du la tànc, dalay tàpp ni waajur di tàppe doomam. Bokk na ci liy dimbalee ci tontu ñaari malaayka yi di jàng suratul mulk ci gépp guddi. Bokk na ci liy musle ci aw ñaq boo lëgee di faral a toog ak borom xam-xam yi, di leen liggéeyal, di leen sopp, tey dundal jàkka yi, tey gas teen yi. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na boo lëgee da nga gis koo xam ne aw ñaqam dana ñëw ba ci ay noppam. Ñu ne ko yow yonent bi Yàlla bi, lan moo cay musle? Mu ne di leen boof ci borom xam-xam yi, di leen boof ci borom xam-xam yi, xëy na di leen laaj ak di sàkku seen barke. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen ju xool borom këram xoolub sopp du ñaq wala du jàq bu ëllëgee. Ku nekk ci kërug saraxam ci bis boobu, kenn ku nekk ci kërug saraxam lay taxaw. Képp ku woddu ku amul yére bu ëllëgee suñ borom dana ko woddu yére sooy yu rafet. Ku jox aw ñam ku xiif bu ëllëgee suñ borom dana ko jox ca meññeti àjjana ya. Képp ku may ndox ku mar bu ëllëgee suñ borom dana ko màndal ca kawsara ak raqiqul maxtuum. Nee na ku mënul yiitam ba tey julli mën na leen a wecc. Képp kuy jàng suratu takwiir bu ëllëgee téereb jëfam du ko gàcceel. Képp kuy jàng suratul insiqaaq bu ëllëgee téereb jëfam du ko dikke ci wetu, ci maanaam ci ginnaawam. Képp ku ragal Yàlla tabaaraka wa taala te mooy bañ a laal li muy tere, du jàpp téere mukk ci loxob càmmooyam. Képp kuy jàng suratul qaari'a suñ borom diisal ay jëfam buñ leen di natt. Képp kuy jàng suratul xaasiya suñ borom dana jàppandal ci moom xisaab. Bokk na ci liy yombal jéggi siraat rafet njort ci Yàlla tabaaraka wa taala ak di bëri looy julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ak def fooy toog di jublu xibla li fi ak nekkoo dee xaajo te mooy xayt, ak di wax ginnaaw jullik farata gu nekk ashadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu ilahan wahid wa rabban sahidan wa nahnu lahu muslimuna ñeenti yoon. Nee na lii de ku koy saxal siraat ñeenti xasab lay doon ci yow te mooy 4 meetar. Bokk na ci liy musle Ci guddaayu taxawaay ba, nekk jullit bu wér fii ci àdduna, tey topp ndigal yi, tey bàyyi tere yi ngir jëmmi Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala, tey tuub. Nee na lii de ku koy def, taxawaay ba wenn waxtu lay doon ci yow. Bokk na ci li musle ci aw mar ca taxawaay ba, di bëri looy julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon bokk na ci tam li musle ci sawara, taqoo julli juróom ci mbooloo ak moytu mboolem yu xaraam yi, tey jooy ngir ragal Yàlla tabaaraka wa taala ak di sàkk sarax. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na di leen moytu sawara donte ci daggetu tàndarma la. Naka noona di def boo sëlmalee suba ak timis di wax lii, te mooy allahumma ajirna minan naari juróom-ñaari yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku wax lii ci tawat bu ca faatoo sawara du ko laal, te mooy laa ilaha illallah, allahu akbar, laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, laa ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, laa ilaha illallah la hawla wala quwwata illa billah. Képp ku wax laa ilaha illallah lu mat 70,000 dana doon ak jot ci moom ba du tàbbi sawara li fi bokkul ci ñooñ laaraaf. Te mooy mu mel ne ku doon maanaam doomi njaalo ba noppi nekk koo xam ne dafa gëm Yàlla tabaaraka taala, wala ku doon xare ci lu dul ndigalul ñaari waajuram, wala mu xam te jëfewul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jàng qul wallahu ahad ci tawat jamu faatoo, desu ko fitnaal ci bàmmeelam, desu ko tànc ci bàmmeelam. Malaaka yi alayhi salaam ñoo koy yanu ci seeni laaf bu ëllëgee ba mu jéggi saraat tàbbi àjjana. Képp ku jàng, képp ku bëgg a mucc ci rekku gëm bu dee faatu, nee na da nga julli ñaari rakka diggante timis ak gee. Rakka bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon, ina ansalnaahu benn yoon, suratu ixlaas juróom-ñaari yoon, ak falaxi ak naas lu ci nekk benn yoon. Boo sëlmalee nga wax ñetti yoon allahumma inni astawdi'uka diini fahfashu alayya fi xayaati wa inda wafaati wa ba'da mamaati. Am na ñeent yoo xam ne ñooy waral rekku gëm li ci ëpp ci ab jaam: bàyyi sant Yàlla tabaraka wa taala ci lislaam, ak ñàkk ragal demuk sa lislaam, ak tooñ ñooñ lislaam, ak dog ñaari wayjur. Loolu yëpp kon lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Kon foofu la ñuy taxawee, xam naa bu suba ak jàmm, di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ba suba ak jàmm incha allah.